Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Isaaqa, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax. Saliou Mbacke sëñ Njoogu Mbacke mooy nuyoo di siyaare, di siyaare bokki taalib yi nekk ci groupe bi yëpp. Di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi ñu tax a jóg, li ñuy sàkku yàlla na ci Sëriñ Tuubaa gàttandu, te dara du doon dara lu dul taxaw ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ginnaaw Seex Muhammadu Muntaxa. Di ñaan Yàlla saa borom ci barke Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal Yàlla, Yàlla sàmm ko te yeggal ab liggéeyam ba muy sotti coleet ci baaxu Sëriñ Tuubaa. Bu loolu jàllee nag, may àddu ci kàddu yi nga doon wax nii léegi ci gone googu nga xam ne moo def audio boobu di gaaral Sëñ Amsatu. Ñi nga xam ne ñoo wëlbati ay waxam jëmee ko feneen, Sëñ Amsatu nekkut foofu. Sëñ Amsatu ab taalibe la, Sëñ Amsatu murit la, Sëñ Amsatu ab saadix la. Loolu nag toogul ne dañ ma Sëñ Abdu Lahat ma jur rek am ko. Daa tëjoon buntu kër baayam dem liggéeyali Sëriñ Tuubaa. Ba mu fekkee njàpp ndal la ma fekk, te la jiitu loon ma nga woon njurul. Dikk njàpp ndal mu metti lool, kër baayam lépp ne fa. Mu toog fa liggéey ba Sëñ Saaliw gërëm ko. Te laata muy ngërëmul Sëñ Saaliw, Sëñ Abdu Lahat yónni na Sëñ Abdu Jëng Balla Faali ne waxal ma Amsatu ne ko naka xam ne bis ni tey am na ngërëmul Sëñ Tuubaa. Kookee du caaxaan, loolu caaxaan jotalewu ca. Ba mu dikkee ne ci daara ji it def na ñëpp tumuranke gu ne fekk na ko, dañ toog 15 fan kafe gum naan du ko am. Kookee Sëñ Tuubaa ñor na ko. Toog na fa 87 ak tey jii du ñaari fan. Tool buñ ko bayal ba ñu dikkee 100 000 la, noonu la fekkee Sëñ Saaliw ca kees ga jox ko ko. Kooku Sëñ Tuubaa ñor na ko. 90 man mii wax ak yow mu ngi fekk ca got ñuy jàngale. Kër gu mu amoon ca Mbuur noonu la dem jëlee ko jox ko Sëñ Saaliw, ci la ko Sëñ Saaliw Amsatu da nga ko bari la lool. Menn moom rek laa gis Sëñ Saaliw daggal ko ñaari penc ci Tuubaa. Penc mi mu dëkkee tey ji ba ko Sëñ Saaliw jox boobu maamooma Sëñ Saaliw rek ko toog suba teel mu ñuy xelil kafe. Ne ko Amsatu de xaw ma woon ne lii yegg na, muy kër gee ca Saam foofee jumaa jee Basiru Ture di jiite penc moom, moom la ko Sëñ Saaliw jox, moo ko tabax. La ne ko bu yeggee ma jox la yeneen sanc. Sanc yooyu nag ba ko sëñ bi jox maa ngi moom Sëñ Saaliw rek a toog, muy fii di ma xarul asnaat tey ji. Ba fii ma waxee yow lu mu liggéey jox na ko ki fi nekkal Sëñ Abdu Lahat. Sëriñ Tuubaa rek ko ñor ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak ñàkk yoon wi ak ñàkk njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Dama lay wax ne la def nañuy pexe ngir bëgg a fayloo waa Tuubaa ndox. Mu ñëw ci Sëñ Saaliw ne ko dama bëgg ñu waxtaan nañ daan waxtaane. Sëñ Saaliw ne ko lu mu doon Amsatu? Mu ne ko day bëgg am luy bëgg a xew te yëgugoo ko. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama lay leewaay ngir Sëriñ Tuubaa, Cheikh Moustapha ak Sëriñ Cheikh Modou Fadal ak seeni rak ànd nga ak ñoom def ci dëkk bi lu kawe njort, lañ defutoon nag lañ la bëgg a defloo. Sëñ Saaliw ne ko loolu Amsatu mu lu mu doon? Mu ne ko mooy nga fayloo waa dëkk bi ndox rek bu mu tàmbalee ci yow, dañu bëgg a taasal sa ginnaaw rek. Sëñ Saaliw jóg toog na ko bu soobee Yàlla du tàmbalee ci man de. Loolee taxawaay boobu bu du woon ak moom ñu ngi fay ndox tey ji ci dëkk bi. Béthio Thioune bi mu fi taxawee di seexali jigéen ak lépp moo ne ci Italie, woo Cheikh Bara Matiley nekk dama bëgg ñu waxtaan, ma wax la na ma daan doxee ak Sëñ Saaliw. Lu bari ñu ko bëgg a def loo sa baay te wala loo xam ne fekkewu wala yëgu ko, muy lii Béthio Thioune def. Sëñ soxna Fat Ja Sëñ Tuubaa ko jur ak soxna Asta Gaawaan ak seen rek, kenn ku ci mas a nangutu njëbbal amut ak lu mën a xew nag seen baay moom yëfi. Kon nag waxal ak sa baay lii bu fi saxee na xam ne mooy responsabilité, mooy yor yoonu murit. Samedi lañ ci wax, dimanche, altine sëñ bi génn wax, Béthio génn ca lam nekkoon lépp. Taxawaay yi Sëñ Amsatu moom lay taxaw ci yoon. Jëmm joojee nag boo dikkee bëgg koo tilimal na nga xam ne yow yaay ki tilim, yëf yi doo ci dara ak màngaan rek nga ci. Sëñ Amsatu taalibe, Sëñ Amsatu murit saale, umpale wut ak Sëñ Muntaxaa it, umpale wut ak Sëñ Siidi mi di xalifaam, lu mu liggéey jox ay kilifaam, man loolu laa xam ci moom. Nit nag boo ci xamut da nga caa war a maandu ci mbiram waaw. Leneen li ci topp sëriñ Isaaxa di rafet lu baax a baax ci gisin wii ngeen gis ci bokk yi dajale war a génne seeni xalaat ci nu ñu mën a taxawoo sëriñ bi ci liggéey. Ndax Sëñ Saaliw ko daanañu wax ne lii ma ànd ak yéen Sëñ Tuubaa boole ma ko yéen de, ku ci ne am nga ci xalaat. Maa ngi fàttali ko njàppandal gone yu baree bari di daw njàng mi ak tappale mu wooñu ñun jàngalekat yi. Dama bëgg daal ngeen gën a góorgóorlu ci njàng mi, gën cee takku te bari nay rëq-rëq lool. Man mi maa jóg toog ne ko day rëq-rëq yi ne ci njàng mi de Mbàkke mooy gone gi da nga koy yor ci njàng mi, kii yor ko ci liggéey bi, nga jàngaloo ko kii wëgguloo ji koy nag njàppandal mu ne ci diggante ñaari kilifteef. Loolu mooy rëqal njàng. Man nag buñ ci amoon ndigal ñun ñii di jàngale dañooy dem ca tool ya, ku ci nekk nga yor ci njàng mi nga yor ko ci tool yi, nga yor ko ci njàng mi, yor ko ci tool yi ba foofu waaye jëm nga xam ko. Mu jóg toog tas nañ daara jëpp nañ ko defee nii nga ko waxee. Nii la Sëñ Saaliw daan doxee ñun. Sëñ Muntaxa fii foofu rek la nekk, lu baax rek ko ñor. Ba mu jógee ba léegi ci loolu rek la ne. Man xamoon naa ne kuy séddoo ngi nii, ndax fekk na ma ci Sëñ Saaliw booba Sëñ Moustapha Bassirou ngi fi de. Damaa jàpp at ma, waaye keesu Sëñ Modou Badara Diop gi da ko duy ba mu fees dell ak i xar yoo xam ne bu ci ne mat na 300 000.
Sëñ Saliou dafa génn taxaw ci bitti di xool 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 gétt. Kooku passé boobee lay doxal sëñ Saliou, lu dul taxawu ko ne ci ginnaaw di ko jàppale ak ñaanal ko mu yàgg fi. Taalib yëpp loolu la ñu war a nekk, te foofu rek la sëñ Amsatu nekk. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon sëriñ bi ñu ci dolli tomb yi nga xamante ni bi xalaat nañ ko ci doxin wi dëkk bi ak yoon wi daal, majlisul ahna ahla li su indi tarixatul muridiyya. Loolu nag dafa am lajaan yoo xamante ni bu ci ne tomb la yoo xam ne xam naa toog jataay lay laaj wala ñu bind ko ci kayit jox la. Loolu daal moo ci sunu xalaat ñun. Di la sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla saa borom ci barke Sëñ Tuubaa gàttandu te defal ñu sunu bëgg, te dara dul sunu bëgg lu dul liggéey Sëñ Tuubaa bi yegg colee rek, ñu ànd ko Seex Mamadu Muntaxa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.